Na sa xol seet fi mu ne nii daal, sama xol seet na lool ba wel ni wanagu mboot.
Yii man de yii laay def ak yeneen lii ma la def tey nii.
Waaw.
Ba ngay tëb ak a dal, mën naa yeneen yu ko daal.
Xanaa xamoo ne lii bu arrêté wul, poulailler bi mën naa la koo jox benn yoon.
Nga ne?
Moo yow man jox la poulailler bi dara ci man de.
Waaye kon sa waa ji day gaañ, damaa bëgg nga ba fi poulailler bi ndànk, ma ñëw di jël par 5 ginaar ak par 10 ñu koy njoñ, réew mi yëngu.
Très bien, ça système la sax, dee ko ñëw di ko jël si par bu yaral bu mu bëri, par détail rek.
Noonu lañ koy
Bu ko en gros bu ko man mbaay jaaxaluma de.
Waaw.
Xanaa xamoo ne mbaay ñoom ay dëmm lañ.
Nga ni?
Ñoom mbaay.
Yow lii tax premier jour ba ma fi njëkkee ñëw ba dem, sama xottu taat yi ak sama pooj lépp a doon rag-rag.
Da ngaa am chance ba mbaay lekku la. Man bu ma man dama am gàllaaj moo tax ma dëkk ak mbaay ci kër gi di fanaanandoo ak moom.
Waaye nan nga mën a nag fanaanoog mbaay sax? Mbaay xeetu gémmiñam ak xeetu kanamam, yow lan la jaral lool papa nag?
Ñàkk pexe di defal Yàlla rek, su ma ko bawee mu torox.
Waaw, kon
du am fu mu jëm. Mbaay salte na, day sawlal.
Nga ni?
Mbaay yow.
Leen da laa lay xamal, suñu paree ci lii ñuy def lépp ba ma récupéré la, mbaay duñu topp te dinaa gën a def ak yow yu baax.
Man loolu laa bëgg nag, nga récupéré ma.
Ndax fi ne xam nga yaa ngi liqati likkale ko nag di noddanti ko, xoolal lii.
Temps yi kay maa ngi am lex moom.
Cuum.
Couvre-feu bi la nag.
Bul namm dara.
Waaw.
Moom xam naa day mujjee gaañu rek.
Day décédé. Xol bu bon a koy rey.
Maa la wax Jéena.
Xol bi bon na, mbaay salte na, mbaay iñaan, mbaay yéenewu ma jàmm ni nga koy gis nii. Man la gën a bañ ci àdduna te man maa ko fat.
Ba pare yu neex yi ma lay defal sax nag daa tax mu gën a mer.
Ñaw.
Te day gën a mer nag ndax sama yéene ci yow yëg seegut. Yow dinaa la pamti pamtee, dinaa la faraj farajee, dinaa toog ci sa kaw ndengeeñ la, caxabal la, xattar bi la, mbaay mbaay daal day gaañu.
Yow de man bee boobu moo paree ma wut fu may rob.
Moo gën ci yow de.
Ah.
Moo gën ci yow.
Serigne Touba commencé jug.
Waaw, déggal lii. Waay yow wii, waaw.
Moo Yow.
Cum. La may def ci yow de.
Nekk naa roi des arènes ba pare.
Yéen Suñu diggante maa ak yow.
Barki Rasulaay. Waaw.
Dina mel ni njambaanu taqaalu nu jambee tol.
Ñëw.
Maa la wax lii.
Dëgg ndaw forox.
Cum.
Laay lay la laa.
Maa la wax.
Li nga def tey mënaat nga leneen loo defagul yow.
Waaw, bàyyi ma waay, damaa nuyoo nii rek.
E déggal lii.
Nga xam xanaa kon su ma yegsee nga gaañu.
Damay waay may décédé.
Bàyyi ba ma futti la, ba galaase la, ba cristal la.
Ba mu futee gi tagg bu yàgg.
Nga ni?
Maa la wax lii.
Kon fii toj na.
Tagg bu raar ngay gis.
Waa papa.
Waaw.
Waa xéewal.
Waa yow rafet na, jekk daago waale.
Waaw.
Cam dëgg du neex.
Waaw, man Yàlla laay gisam yeneen bi laan.
Yow moom nit xam naa boo cagatu di cagatu ba sëwru Ramadan nga mën a poy saw cagatu tuub sax génnee aka sax sa ñàkk cagatu may wax ngay futtiwaate en plein de Ramadan ngay futtiwaate di cristal. Yow yaa bon, yaa yées. Yow moom Fall, lii moo taxoon nga bëgg ma jénn kër gi dem liggéeyante ci ginaar yi nag nga fat. Yow Fall, da nga def na àdduna lépp nit da nga war di fat rek, di fat rek, di fat rek. Man yow feebar bi boo ko amee, li may leer ma wenn mooy jigéen la koy wàll, jigéen moo lay wàll feebar bi.
Demeewul noonu de, du li nga
Na léegi nag waa léegi expliqué ma nan la demee. Léegi man maa bëgg a xam nu mu demee. Waxal, waxal nu mu demee.
Commande la doon xool ci Fu mu toll commande.
Commande ban? Kii de kii dafa commande, kii dafa fay, ndax kii dafa fay laay wax.
Fayul, day leb.
Waaw, léegi ñu ñoo fi yor ay ginaar yu nuy leb. Yow mënoo ragal Yàlla. Yow da ngaa def ne yow dongo jongo, yow lan la yow?
Man sama bos moo ma wóor de.
Nga ne?
Man sama bos moo ma wóor.
Ah. Léegi wax ji daal, wax ji lu ko guddal lu ko gàtt.
Kii daal boo koy wuy day métti. Xanaa du maa la bëgg.
Waaw.
Maa fas yéene def ci yow lu neex te li ma gis tey jii jaral na ma. Kon xanaa maa yow ba géej gi fer.
Ba géej gi fer, géej gi sax du fer.
Waa léegi may wax muy wax ay cristal ak yooyu li nga ci for nag ca la ma wax, cristal boobu moo ci gën a ndaw.
Ñëw.
Kii dinaa ko diw galaas, diw ko lem, diw ko beurre, futti ko ba mu set, def ko loolu lépp ko mar ko ne yaay gaa.
Waay mar nga yow comme yow dëmm nga, yow dëmm nga sa borom nit nga koy mar, yow dëmm nga ko.
Moo tay.
Ba mu set.
Nga ne?
Yaa tay.
Mar ba mu set.
Ñëw.
Ma jaarale beurre fu ne rek dinaa ko mar.
Yow eh yow. Waaw, defal nànk, defal nànk, man wuyu ma. Yow man da nga koy mar, man mi man muucu nan ma ba temps yi te loolu man doo taxaw ma fenn wax ko te man muucu muucoo gën a garaaw mar. Yow da man dan maa muucu te fépp lan ma muucu fu ne.
Ma Kala yor munut.
Nga ne?
Envoyé ma ko ma def ma wax ko yu baax.
Moo gën de.
Moo tax sa xerendele yi wow koŋ faal ci kanam.
Waaw, biis bi xam naa da nga koy yóbbaale rek, dajale ko ba ñu wari.
Dinaa la yëgal benn affaire rek.
Waaw.
Sa gros mots yi nga may wax dinaa la si mës a dóor nga dee. Lu leer naa ñi laa lay wax.
Boo ko def dara.
Sikkumaa yow ay petit mot sa asantuma la gros mot. Gros mots yi nga may wax dinaa la si mës a dóor nga dee. Yow jigéen ju baax nga, weeru koor nga fiy nekk di ay bër di maraate di maraate.
Moo tay.
Si weeru koor.
Moo tay.
Ah.
Moo tay.
Si weeru koor. Waaye yow moom li ma lay wax leen la tey, kër gi man xaw ma ci dara, kër gi doo fi fanaan.
Fan laay fanaan fu dul ci kër gi?
Xaw ma fooy fanaan, mais kër gi doo fi fanaan. Te yow ci mbedd bi di nga fi nekk lu mot 14 jours, nu xool ndax yow ndax feebar nga war a feebaroo.
Su ma fi naree toog dem seeti ndaw si. Te fa kër gaa ngi noonu.
Ay mbaay, ubbil waay mbaay, da ngay fa waay mbaay. Ah, ma dem seeti ndaw si fay rek. Doomi raam la.